Oustaz, li ma jaaxal ci waxi sunu borom, ci li ngay waxtaane boobu ba tey, saa yu Yàlla waxee, yéen borom xam-xam yi bu ngeen ko génnee, même science bu defee ay recherche am dafay prouver loolu.
Du juyeeloog moom mukk.
C'est-à-dire science xamal nañu ni ba ci fœtus dégg lay njëkk a am. Te Yàlla maa ngi doo ko comprendre ni wax na loolu wala noonu la koy defee, dégg la koy njëkk a defal. Te scientifique yi sax dañoo prouver loolu.
Léegi nag Du ñu juyeeloog moom, Pape. Léegi nag Léegi nag Pape, Yàlla daf ni balaa may livrer marchandise bi, muy doomu aadama, dama koy contrôler ba xam nopp yaa ngi dégg, ba xam bët yaa ngi gis.
Mais l'islam mooy vrai diine ah. Kon réew mi am na ñoo xam ne
Parce que inna samaa wal basara
seen gémmiñ a njëkk a ñëw seen nopp.
inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula.
Luy loolu.
Yàlla nee na comme ëllëg cër yépp lay audité, moo tax cër bu ne dama koy bëgg a defar ba mu correct.
Sur mesure.
Sur mesure. Pour bu ëllëgee bu ma koy audité mu wax ma ni mu nekkee woon ci àddina. Léegi nag Pape, bi Yàlla bindee doomu aadama jox ko xel. Anshaakum wa jaala lakum samaa wal absaara wal afidata xalilan ma tashkurun, jox la xel, bind la, wàccee la ci àddina. Loolu doyul. Yàlla nee na Pape, ma bind safara teg nële, bind aljana teg nële. Loolu doyul. Ma jël ab yonent yónni ko ci yéen. Loolu doyul. Ma jox ko téere ni ko boo demee jàngal leen ko.
Kii war nañu lépp ah.
Yaa ngi dégg?
Moom daf ñoo tabax ba pare jox ñu mode d'emploi bi.
Ba pare nag Pape ne yonent yi seen message yi bu ngeen ko véhiculer ba pare, bu leen forcer nit ñi pour ñu topp leen. Bu leen forcer nit ñi pour ñu gëm téere bi ngeen indi. En tout cas inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Rahmaani rahim rek.
Bàyyi leen rek ñoom ñu concentré wu.
Yërmande quoi.
Ku mu neex nga topp li téere bi wax, ku mu neex nga wan gannaaw li téere bi wax. Bu ëllëgee mën ngeen di dajeel tamaay juge bi, te xam ngeen ni alaysa allahu bi ahkamil hakimin.
Kon daf leen dem leen mais amul yàqalaate.
Waaw, mooy bind naa leen, jox naa leen xel, am ngeen xel di xalaat. Li dagan ci yéen pour ngeen def ko am tiyaaba leer na, mi ngi ci téere bi.
Waaw.
Yàlla jël alquranul karim jox ko Seydina Muhammad, ni ko yóbbul ko sa xeet, nañuy repéré wu ci téere bi pour ñu bañ a juum.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que Pape, bu fekkee da ngay départ par exemple jëm benn koñ ca Nord Foire wala ca Ouest Foire, nga jël kii bi nu mu tudd, li lay orienté ah Pape?
Mooy GPS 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 waaw.
GPS. Léegi nag alquran dafa nekk GPS boo xam ni sunu borom dani kaamil baa ngi nii mooy GPS. Voie bii moo jëm safara, voie bii moo jëm aljanna. Mais yow nit ki yaa téye GPS bi.
Ah, yaay xool fi la neex wala fi yaay xool fi la neex nga jaar fa.
Yaay xool foo jëm.
Yaay xool foo jëm, ok, yaay xool foo jëm, yaay xool foo jëm.
Imma shakiran, xoolal, imma shakiran, su la neexee nga jël voie bi jëm aljana. Imma kafura, bu la neexee nga jël voie bi jëm safara.
Mais lu tax voie bi jëm àjjana mel ni voie bu metti? C'est pourtant voie boobu gën a neex en fait.
Waaw, parce que waaw, parce que
Mais ñun dañoo topp suñu bakkan ba foog ni voie boobu, parce que voie boobu dafa mel ni lu compliqué.
léegi nag problème bi Pape, li ci gën a garaaw sax mooy Yàlla bi mu tegee ñaari voie yi, voie bi moo jëm àjjana, voie bi moo jëm safara, jox na la GPS bi pour nga départ choisir yow ban yoon nga ciy jël. Moo tax ndëngte, ndëngte, ndëngte Pape, dafa am lu ci yonent bi wax: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasiraani aw yumajjisaani.
Lu mu ci wax?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale boo juddu da ngaa nekk lettre bu weex tàll, amoo benn tâche.
Dëgg la,
Say waajur ñoo lay orienté pour teg la nag ci voie bi, mais yaay dawal sa bopp
dëgg la.
kaw tali bi. Say waajur ñoo lay orienté pour teg la ci kaw tali bi, mais yaay kondiral sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsihi.
Mais boo juddoo ñu yar la ci ndëngte nag defoo dara.
Déedéet.
Kon su boobaa mën nga ne ci lu la neex rek après nga dem àjjana.
De non non, am nga ci responsabilité.
Genre.
Parce que bi nga demee ba ràññee toll ci war a am bàkkaar ak war a am tiyaaba. Parce que nag wa xukmun al aqli xadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wadxin jala.
Mais xale bi juddoo ci cercle boo xamante ni waxtaane wuñ fa diine, waxtaane wuñ fa Yàlla, waxtaane wuñ fa àjjana, waxtaane wuñ fa safara, lu dul fenn rek dañ la lu bokkul ak diine, kooku bu màggee ba continuer ci li mu nekk, bu dee ndëngate la deful dara.
Waaw, waaw. Am na mais Pape, déedéet, am na responsabilité yi wuy juram ci départ bi.
Ah, ci départ bi.
Waaw.
Ok.
Te ñaare bu sa départ faisait pour nga arriver day difficile.
C'est difficile quand même.
Léegi nag Pape, bi Yàlla bindee doomu aadama jox ko xel, Tabaxal ko kër goo xam ni aljana la ko tuddee. Mu tabax fee kër goo xam ni safara la tuddee.
Cey.
Teg la ci péage bi ne la xoolal ñaari voies yi ban nga ciy jël. Dégg nga wax bi? Léegi nag Pape, yonent bi ñëw indi alquran. Daat ni téere ngi nii boo xam ni moo lay wax voie bi jëm aljana, ku fa bëgg a jaar lan ngay sàmmonteel.
Loolu la tubaab tuddee mode d'emploi, maanaam daf ñoo wàcce ba pare boole ñoo ak yonent bi, yonent bi jox ñu mode d'emploi bi.
Voie bii nag moo jëm safara. Li ne ci téere bi moo lay jàngal nan ngay moytoo pour dem safara.
D'accord, kon voie boobu ku fa jaar yàqu.
Waaw. Léegi nag ñu laaj alquran, Pape, ni ko voie bi jëm safara, yan conséquence nga mën a def pour dem safara?
Ku bëri.
Infraction.
Ku bëri sax nag, moom tamit mënoon na koo wàññi.
Bariwul de, ñett la.
Comme yan?
Ñetti infraction moo am ci kaw tali route nationale bi jëm safara.
Ñett kese.
Ñetti infraction.
Muy yan?
Bu njëkk bi mooy xaalu lam naku minal musallin.
Luy loolu?
Mooy kudul julli.
Waaw.
Képp ku bàyyi julli te tay ko, te amoo benn ngànt, jël nga voie pour dem safara.
Même bu fekkee sa xol rafet na nga baax, ngay def lu baax.
Yooyu yooyu ay wax la rek, Pape.
Parce que loolu la ñuy dalalee suñu xel.
De Pape.
Du ma julli mais quand même sama xol rafet na, baax na et tout ça.
Na sa xol rafet, na sa xol rafet ba mel ni perkal bu weex tàll, boo dul julli safara nga jëm. Alquran la.
Safara.
Ñi dem safara la ñu posé question lu leen dugal safara, kenn ki ni man lam naku minal musallin, daawuma julli.
Julli. Donc boo ko deful safara.
Léegi nag Pape, voie bi jëm safara, première infraction bi ñu lay njëkk a bindalee attestation ci sunu borom mooy ñàkk julli.
Te mun na la ko baal boo rattrapé woo. Ok, ñàkk julli.
Xam nga lu tax yàlla njëkk a julli, Pape? Mboolem xeetu jaamu yàlla yi nit ki di def, azaka, weeru koor, dem Makka, yóbbu sa papa Makka, yóbbu sa yaay Makka, saraxe, tabax jàkka, bi ci ëpp doole, boo ko bàyyee say jaamu yàlla day oyof te muy julli.
Dëgg la. Eh ben dis donc.
Mais Pape, ñun Sénégal ñi fiy julli bariwul de.
Yéen ustaas yi da ngeen raté ay julleek yooyu.
Mën nañu fekk ci ngànt.
Waaw, ay doomu aadama ngeen, ay nit ngeen, dëgg la, dëgg la.
Comme ñëpp.
Man de yenn saa yi ma julli, yenn saa yi ma kii.